Ko tey tamit ñuy ñaax, comme ni nga ko waxee, ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye. Alors dañuy ñëwaat un peu, Saa Wolof, ci li nga xamante ni mooy toog gi nga xamante ni Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye ak président Macky Sall toog nañ ko. Ñu bàyyi la nga joxe sa jàngat ci lu ni mel, ndax loolu ça a suscité beaucoup de polémique par rapport ak li nga xamante mooy toog boobu, ndax ñu bëri dañ ne Ousmane Sonko dafa nekk ci ginnaaw Bassirou Diomaye Faye, waroon na toog sax bañ a dem ci li nga xamante ni moo di daje boobu.
Waaw, xam nga toog googu dafa nit ñi dañ ko war a jàngat, dafa mérité ñu def ci jàngat bu am solo. Man dama jàpp ne ña toog ay républicain lañ, mais kiñ toogal du républicain, donte ne partem Alliance pour la République la ko bàkke. Pour man ñooñu ñoom dañoo dem pour sauver la République, constitution bi. Parce que constitution bi ñun ñëpp moo ñu fare kaw, te yaakaar naa président de la République mooy ki nga xam ne moo war a gën a njëkk a sàmm, mooy garant bi, moo ko war a sàmm ndeyu àtte ji. Te moom moo dëkke woon jalgati élection bi, mais l'ultime jalgati bi mu def mooy mu taxaw wax, sañoo wax ne seen élection yi su rombee le 2 ma bàyyi leen fi dem sama yoon. Te alors boo demee ci article 36 dafa wax ak moom lu leer naññ, wax ak président Diomaye, maanaam dafa wax ak président wu bi fi nekk muy Macky Sall. Alinéa 1 bi dafa ne le président de la République élu entre en fonction après la proclamation définitive de son élection et l'expiration du mandat de son prédécesseur.
C'est ça.
Loolu su ko waxee foofu Diomaye lay waxal. Le président de la République élu entre en fonction, maanaam Diomaye yow mi ñu fal yaa ngi dugg nag ci liggéey bi après proclamation définitive de son élection. Maanaam barki démb bi nga xamee ne conseil constitutionnel proclame la définitivement.
Décidé.
Kon ci la am. Nga xam ne bu fekkoon ne daf koo def le 25 février, kon dana am luy jege 40 jours wala lu ko ëpp pour teg.
Exactement.
Kon dane ko ci boobu la nga nekk président. Mu ne waaye nag expiration wu ki la précédé, maanaam expiration wu mandat, maanaam le 2 bii ñu jëm.
Waaw. Lay jeex.
Kon loolu dafa wax ak président Diomaye lu leer, parce que pëccëxoo bii xaj na législature, maanaam ñi doon légiférer lii la ñu xam, parce que mën naa amoon ne sóoraale nañ mën nañu am président bu baadoo la mu xëy ne fii laa leen di wàcc daw. Non, faaw ñu wax mbir mi ni mu demee, parce que baadoo la moom mënul weesu baadoo la.
Jar yaa ngi, allez-y.
Léegi nag baadoo la jub gàcc te yeggu ci, daal di gestu président Macky Sall ne ko le président de la ca alinéa 2 ba ne ko le président de la République en exercice reste en fonction, reste day toog, reste en fonction jusqu'à l'installation de son successeur.
Waaw. Reste, waay.
Waa lii ku ko dégg ba pare ne leen man su ngeen rombee seen élection yi bu rombee 2 avril ma abal leen kii kum yàpp.
Deux.
Kon xam nga ne baadoo la rek moom ngay yàkkal ci ndab mu lekk ba noppi sotti ci suuf wala foq bool bi. Lii mooy li président Macky Sall def ci bim ki kii te lii la ñu wan.
Mais toog bi ñu toog tamit nee na day jàppale président Bassirou Diomaye Faye, toog nañ waxtaan président Macky Sall.
Kan? Waaw, non, dama ne loolu la ñuy def teraanga jooju moom lañ dimbale.
Waaw. Moom Macky Sall.
Waaw, parce que moom bu ñu ñëwee fekk si ko mu jàmmook ñoom koo xam ne ña gan toroxal la leen tegul, rey daggate togg képp la leen defut.
Ci la.
Diomaye lan moo ko kañ la duggoon kaso? Nëga nii daaw avril bi yéen doo woor ba ngoon, liggéeyal sa askan ba ngoon, def benn poste boobu da nga ne te da nga sax dànkaafu, mën nañ sax magistrat yi nga àndal, parce que day dànkaafu ni fii li mbir mi jëm mooy clochardisation de la magistrature wala de la justice, mooy dañuy waye diloo magistrat yi, waaye teguñ ci at Macky Sall jox ko dëgg. Xam nga taxaw na fii neen dana veiller à ce que décision justice yëpp ñu respecté leen, parce que daa jàppoon décision justice yi day raqandiku Ousmane.
Dëgg la.
Lu tax moom mu jàppoon loolu te demuñ ci justice ba pare? Li koy dëggal kon nga xam ne yàgg naa lali pexe, xam nga lu koy wane mooy dafa xëy saaba si fay dogal
Juge Sabassy Faye.
topp ko bàyyi ay waa këram lu ne ñu teg ko justice. Loolu mooy la Diomaye waxoon, clochardisation ngi noonu, gestion wax nga dëggate ak yeneen ak yeneen. Xëy conseil constitutionnel ñu leen di giiñ ñenn ci ñoom dañ leen a ger, nga bàyyi coow li di dem, nga jékki-jékki naan waaw am na sax ñoo xam ne am na ci ñu dem pour wane conseil constitutionnel li mu def ci Rose Wardini pour wane ne ñoo ko tey wala dañoo def lu dul dëgg.
Corruption.
Te pourtant droit képp lañ fa wax. Conseil constitutionnel bu amee comme tooñ, Ousmane Sonko la. Bu ko weesoo Karim Wade wala coowal Rose Wardini lii ñu Macky Sall indi loon ba di ko tudd, di wax am na candidat yoo xam ne sax nangam la ñu am. Lan la Wardini def? Conseil constitutionnel daf ne moom mënut a dem, wala boog ñi doon légiférer dañu ne conseil constitutionnel suñ ko naree bàyyi mu dem ci dëkk yëpp, fu nekk mu dem fa di def laajte ndax diw am na fi nationalité wala nangam nangam, loolu day yàgg, amul sax temps bi. Maanaam mënuwut sax, wala bu ko mënoon sax ba koy def sax temps bi du ko may.
Ko permettre.
Léegi nag mu ne leen yéen candidat yi, ginnaaw ko sa wujj du sëlëm doo set, yéen a bokk lu ngeen bëgg, te kenn ku nekk boo sañoon jël ko ci sa kanami morom, say morom duñ gañe, yow yaay gañe. Kon kenn ku xamal sa morom luy tax nga xam ne waru cee jot, ñëwal wax ko fii. Ah noonu Amadou Ba jóg ne Diomaye Faye parti bu ñu terroriste la bokkoon, daal ne Cheikh Tidiane Dièye moom sax ci parti boobu la bokkoon ndax àndoon naag diw photo. Conseil constitutionnel il est obligé mu xool loolu. Ba mu ko xoolee càmbar tëpp dippi, xam na ne Amadou Ba lii mu wax wala lii ñu wax ne moom la Amadou Ba wax du dëgg, mu dàq la mu wax. Thierno Alassane Sall ñëw daal ne Karim Wade mii waat wàcc ne nationalité sénégalais képp la am, waxul dëgg, am na double nationalité. Conseil constitutionnel xool ñu koy lijjanti. France xaw ma dañoo saboté Karim Wade, xaw ma nu mu demee. Parce que Karim ba mu koy def ci 2018 képp, man li ma gëm mooy déclaration bi nga wane ne sax renoncé wu nga képp mën na la cee génne. Mais loolu du débat bi. Mais liy débat bi mooy li am solo mooy France ñëw na, Karim daal di bindaat moom laaj France pour mu jox ko, mais France ñëw jox ko ko. Ñu xool muy le 16, te yow weer ci ginnaaw fekk na yow nga waatoon ne amoo ko. France mi ngi lay doog a ne am amoo lu dul bu Sénégal, te li la France def wax na ne amoon nga ko. Léegi conseil constitutionnel lan lay wax? Ne ko yow bi ngay waat ni nga ma indi woon déclaration sur honneur du dëgg. Kon loolu mooy lim am. Mais Rose Wardini kenn jógul ne Rose mi double nationalité la am. Waaw, léegi buñ ca demee, waaw.
Seen liggéey ba retrouver.
Déedéet, déedéet, conseil constitutionnel liggéeyam dama ne la amul pour dem ci dëkk bu nekk naan leen ndax diw am na fi nationalité. Dafa delloowaat candidat yi, maanaam ñi nga xam ne ñoom la ñu déclaré provisoirement, ne leen ku ci xamal sa morom, les 19 20 candidats, ku ci xamal sa morom luy tax mu tee bokk, ñëwal wax ko fii.
Mu nekkoon recours bi.
Mu nekkoon recours bi. Waa léegi Rose Wardini kenn waxu ko. Karim Wade nee na xamoon nañu ñu ko am waaye da ko waxut. Kon moom matuñu citoyen ba ni ñu mat président. Léegi kon loolu am na. Léegi jéebaane nañ Rose ginnaaw bu ñu ko defee liste définitive bu conseil constitutionnel xasee ba dogal dootu ci dellu ginnaaw. La preuve en est que du Habib Sy taxawul fii rocceeku ne bëggut a bokkaat.
Am si waaw.
Mais conseil constitutionnel lan la ko wax?
Mais dafa violer loi bi parce que amoon na 72 heures avant li nga xamante
Déedéet, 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 non, non. Conseil constitutionnel bu xasee ba dogal, parce que yow yaa ne mën naa wax ba mu ne la nangam, parce que bu doon loolu la mu yomb. Kon lii ñu def nii ci ñëw jàppale Diomaye pour yegg, kon bu ëllëgee kenn mën naa am ay milliards daal di dem nekkee wutil nangam nangam, bu gaa yi ñëwee ba ci biir daal di ñëwaat mën a laa bàyyiwaat, parce que lii ñu def nii xat-xat la, mais mënoon na nekk boîte à Pandore.
Waaye toog bi nga xamante ne nañ ci gën a.
Non, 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 xam nga Waaw, non, fi may wax mooy, non, xaaral tuuti, danaa wax ci ndaje bi.
daje bi.
Fi may wax mooy Rose Wardini li nga xam ne moom la Macky Sall doon wax ba wane ne pour li muy wax muy tey conseil constitutionnel da cay juum, juumu ci. Dama bëgg loolu ñu teer koo leeral. Rose Wardini xanaa xamoo bi mu bokkee ci biir, avant ñuy dem ci campagne bi mu désister.
Mu désister.
Voilà, parce que ñu ngi ko toppee coow. Pourtant bulletin mi ngi fi.
Dëgg la.
Bulletin mi ngi ci 20 candidats la, bulletin mi ngi ci biir. Xam nga lu tax? Parce que conseil constitutionnel dogal ba mu dogal mënu cee delluwaat ginnaaw. Kon da ngay xam ne li Macky Sall doon def di manigancé yépp, kon li ñu waxe fii mooy wane ne moom justice ñoru ko, ci bëgg-bëggam la ko teg. Maanaam yëf yi ay pexem nag